Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Daje bi Ousmane Sonko daje woon démb nag ak patriote yi lañ koy dooree nag, ñeel daal ab daje bu nga xamante ni Ousmane Sonko ñëwaat na ci bu baax a baax nag, ci itam nag yéene bi nga xamante ni am na ko ci réew mi nag, jaaree ko nag ak parti Pastef bii nii. Moom nag li mu jàpp rek moo daal jamono bi sax bëri na nag ay ndëgg sërëx yu nga xamante ni ñu ngi koy tëggal parti Pastef nag, daal bëri ay militant donc moo ko yóbbee. Waaye tamit nag ñëwaat bu baax a baax nag ci yenn ci ay trahison yu nga xamante ni daal jot na ko dund nag diggante moom ak yenn ci ay jegeñaaleem nag ci mbirum politique daal, tax daal moom bi leen dafa war daal ne nag moom du trahir mukk nag militant parti Pastef yi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy sonn itam nag ci lépp daal nag ngir sax parti bi mën a dox. Waaye tamit daal nag ñëwaat na bu baax a baax nag ci engagement ak détermination bi nga xamante ni daal am na ko nag. Mbokk yi, fàttali ko itam nag liggéeyal askanu Sénégal, jàpp ni daal sax moom daal ab surga la boo xamante ni nag dañ ko war a wax defal mu def, bàyyil mu bàyyi, ngir rek Sénégal mën a tegu ci yoon. Gannaaw daal nag mbokk yi, 2 at yu nga xamante ni def na ko ci gouvernement bu Sénégal, donte nag Ousmane Sonko sax ñëwul daanaka ci lépp rek, daal dinay jund nag na nga xamante ni daal ñoo di Sénégal daal mbokk yi, yéen itam nag ci ay itam nag ñàkk d'accord yoo xam ne daal nag mbokk yi mu ngi ko doon dund ci nekk bi nga xamante ni daal nag nekkoon na ko premier ministre nag, ak itam sax la nga xamante ni nag moom moo di doxalinu réew mi. Jàpp ni sax daal nag mbokk yi nag li des sax moo gën a métti nag la nga xamante ni moo passé. Waaye tamit daal nag dignité am, diineem ak sax la nga xamante ni moom moo di yar gi nga xamante ni daal am na nag ak valeur am daal mbokk yi, loolu lépp nag may ko benn yoon nag muy trahir Sénégal. Moom daal tey ji nag takkaaru baax a baax lax saam nag mbokk yi, fas yéene sax nag mbokk yi itam nag plaidel Sénégal yi nag ci li nga xamante ni moom moo di yenn ci ay jafe-jafe yu nga xamante ni daal nag nemmeeku nañ ko ci dundu gii nii digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag waxu ci lu bëri leen daal la xam ne rek moom daal na xam ne nag moom moomee ne ko itam nag tabb rek joxoñ ko maanaam ngir mu nekk président du Sénégal. Kon daal nag ak lu mënti am daal na fàttali ko démb maam daal la nga xamante ni nag moom moo xewoon ba taarix bi nag daal di agsi fii. Donte saa nag am na ñu nga xamante ni daal jamono bii ñu ngi dem palais ka ñoo daal jàpp nag ñoom sax ñoom ñoo war a mën a gérer nag doxalin réewum Sénégal daal. Ousmane Sonko nag d'accord ci loolu benn yoon. Waaye tamit daal nag itam sax di yónni nag ab message jëmale ko ci ki nga xamante ni nag moom moo di njiitu nag, ne daal nag kookee sax jamono bi daal dafa am intérêt ngir liggéey Sénégal, ndax daal nag li ko fi dese mbokk yi matul sax at ak genn wàll nag. Mu nekk daal ay kàddu ya nga xamante ni loolu la njiital parti Pastef nag daal di itam nag yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy itam nag militangu parti Pastef ak sénégalais yi. Waaye tamit sax ñoo du baax a baax nag ci nekkinam foofee ne ca pencum ndaw réew mi Assemblée nationale. Moom nag neen daal dafa teeloon comprendre la nga xamante ni jamono bi moo koy xaar ci yenn ci ay ndëgg sërëx yu nga xamante ni nag teel na ko gis ci anam bi nga xamante ni nag waroon nañ koo defar nag liste bi nga xamante ni daal moom moo nekkoon liste itam nag bi ñeel war a nekk daal liste député yi. Taxoon daal nag sax mu ne nag moom Pastef moom mooy demoon ba om nag ci élection législative yi nga xamante ni la ñu génnoon saa ba Pastef nag daal di jël raw gàddu tegi saa nag mbokk yi, loolu moo ko dimbali ba mu nekk nag président Assemblée nationale. Donte sax nag nee daal bëggoon nañ ko koo xañ. Ak itam daal nag lu mënti am Ousmane Sonko daal nag ay jafe-jafe ak ndëgg sërëx yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag jot na ko dund nag daal na ko nettali démb ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di militants yi ak sympathisants yi nag foofee ne ca itam nag jam ñaajo. Waaye daal mbokk yi, ak itam daal nag lu mënti am nag am na saa itam nag yéen ci ay itam nag woy politique ku ci mel ni saa ci bokkum daal jàpp nag Ousmane Sonko tey ji daal liñ doon xaar ci moom rek moo nag yëkkati ay kàddoom nag wax sénégalais yi daal 2 ans yi nga xamante ni jiite woon na ko primature nag ana lan la defal sénégalais yi. Waaye daal nag nekk fii itam nag di wax la nga xamante ni moom moo di mbirum politique doon nag loolu daal Ousmane Sonko tey ji nag waroon na ko itam nag weesu. Waaye sax tey ji nag waru woon toog benn nag naan réewum Sénégal dafa métti ci jamono boo xam ne daal nag mbokk yi 2 at moom Ousmane Sonko dirigé na ko nag la nga xamante ni moom moo di gouvernement bu Sénégal. Waaye tamit nag mu génnaan nag naan askan wi nag réew mi daa métti nag mbokk yi, loolu daal tey ji waroon na koo daw bu baax a baax. Mbokk yi, ñu àddita nag ci beneen mbir wax daal ci jéye bi nga xamante ni am na foofee ne ca ICS ñeel daal faatub benn waay bu nga xamante ni daal mu ngi wëkki turu Ahmed Sène. Moom nag daal di nag daanu ci benn bassin d'acide. Neen daal nag loolu sax mbokk yi mi ngi am nag ci week-end bii nii. Moom waa gi daal nag di wëkki turu Ahmed Sène nag dafa saa nii nag jóge ci kanam daanu ci bassin itam nag d'acide yu nga xam ne daal nag moom moo di yu industrie chimique bu Sénégal. Loolu daal mbokk yi tey nag daal di andi nag itam nag ña nga xamante ni ñoo jëkkee ca quartier Samba Loobe Ndiaye ci itam nag ab nakar gu bëree bëri. Loolu daal nag mbokk yi ak lu mënti am daal nag ne nag moom mi nga xamante ni moom moo di Samba Loobe Ndiaye daal dëkkoon sax ca commune bu Mboro ca département bu Tivaouane nag itam sax ca quartier Samba Loobe daal gannaaw accident boobee ne nga xamante ni nag mbokk yi amoon na ko daal nag mbokk yi daal dinay ñàkk bakkanam, ndax daal nag ci fàttali sax bisu talaata yemoon ak 2 fan ci weeru juin atum 2026 bi nga xamante ni nag moo nekk daal nag neen sax ci itam nag daal di amoon nag la nga xamante ni moo di accident boobu sax ba ñu yóbboon ko nag ci l'hôpital ci service réanimation, waaye daal nag daal dinay ñàkk bakkanam.
Ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay mbokkam daal nag mbokk yi nag jàpp daal nag ñàkk nañ ko nga xamante ni mootuñ koo amati benn yoon ci kaw suuf nag, gannaaw sa accident bi nga xamante ni nag mbokk yi daal na koy dal nag ci li nga xamante ni moom moo di bërëbu liggéeyukaayam. Mbokk yi, ab itam nag mbir mu doy waar daal di xew ci diwaanu Thiès kaay, ñeel daal nag ay xale yu nga xamante ni ñoo doon football daal ci benn terrain football bu nga xamante ni mu ngi nekk ci quartier Carrière bu Thiès. Diggante nag benn xale bu nga xamante ni mu ngi toll ci 12 at ak beneen xale bu nga xamante ni daal nag mbokk yi mu ngi toll ci 16 at. Nag ñoom ñaar ñëpp sax ñu dëkkoon nag ci quartier Randoulène bu Thiès. Ñoom ñaar sax daal nag ci ab benn match bu nga xamante ni nag ñoo ngi ko doon amal daal ci sax la ab xeex nag daal di am seen diggante nag ci ñaari camp yooyee ne. Gannaaw nag mbokk yi ab xeex bu njëkk bu nga xamante ne nag daan ne am seen diggante ba sax ñu ati leen daal, ci la itam nag la kenn ci ñoom nag daal dugg këram daal génnee la nga xamante nag moom moo di paaka itam nag daal di saa itam dem foofee ne ci diwaan Randoulène nag jam fa ka nga xamante ni nag moom moo di xale bu góor boobee ne ba sax mu jëlee ci nag ay gaañu gaañu yu métti métti. Jamono bi sax nag neen daal yóbbu nañ ko nag ci benn structure de santé bi nga xamante ni nag moom moo nekk foofee ne ca diwaanu Thiès kaay. Mbokk yi, commissariat d'arrondissement bu Dalifort nag daal dina itam nag amal ab liggéey bisub 4 fan ci weeru juin atum 2026 nag ngir teg loxo benn waay boo xamante ni nag moom li nga koy jàppee moo di mbirum trafic de chanvre indien, maanaam daal nag doon jaay la nga xamante ni nag moom moo di ab ñollu. Loolu nag mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal mi ngi am nag sax gannaaw ay contrôle routier yi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal sax foofee ne ci diwaanu croisement Cambérène sax ci lañ daal di jàppee nag oto boobee nga xamante ni daal mbokk yi ab oto marque Mazda la modèle CX5. Loolu daal nag mbokk yi moo tax daal di fekk nag ci biir oto bi nag la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne jamono bii nag may wax ak yéen daal nag moom waa jàpp nañ ko sax gannaaw bu ñu fekkee ci moom daal 13 bloc yu nga xamante ni daal nag ay bloc chanvre indien lañu. Waaye daal itam nag sax daan nañ ko teg loxo daal nag mbokk yi itam nag di xaare ni ana ban liggéey la itam nag yoon def ci moom nag ci gannaaw bi ñu jàppee la nga xamante ni nag moom moo drogue boobee ne. Mbokk yi, gannaaw sax bi nga xamante ni nag ñoom élément wu brigade bu gendarmerie nag daal nañu amal nag ay infiltration nag ci ñeel daal benn réseau bu nga xamante ni nag dañu doon amal daal mbokk yi ay xaalis yoo xamante ni daal dañ ko doon raxas te itam nag jaarul yoon foofee ne ca diwaanu Ngiriñ ak Mbuur. Ñeenti nit jamono bi jàpp nañ leen ci loolu la xibaar yi daal di xamle gën nga gàtt daal 700 ci ay millions yu teg 52 ak itam nag ñaar. Loolee lañ daal di fekk nag ca la nga xamante nag moom moo di seeni ay loxo. Loolu daal mbokk yi opération bi sax ñu ngi ko dooroon bisub 5 fan ci weeru mai atum 2026 ci ab benn itam nag sa renseignement bu nga xamante ni jotoon nañ ko. Ñoom takk der yooyu nag ci sax lañ daal di jàppee ñeent nit ñooñ nag di leen toppee mbirum association de malfaiteurs, mbirum tentative d'escroquerie ak sax la nga xamante ni nag moom moo di raxas ab xaalis. Waaye daal mbokk yi nag yor sax ay jumtukaay yoo xamante ni moom la ñuy raxasee la nga xamante ni nag moom moo di xaalis boobee ne. Ak itam daal nag lu mënti am jamono bi daal nag mbokk yi ñoom ñëpp sax te nañ leen loxo daal. Waaye daal itam daal mbokk yi nag ñu fekk daal nag ñaari arsenal yu nga xamante ni nag amoon na mbokk yi xaalis boobee ne. Ñu ñoom saa itam daal nag mbokk yoroon nag benn oto bu nga xamante nag oto Chevrolet la ak benn itam nag Toyota. Loolu lépp daal nag nekkoon ay xeetu waruwaay yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp ñoom ñoo ko itam nag yorandoo woon ci itam nag la nga xamante ni moom moo di bërëb boobee ne ñu doon amal ñaawteef yooyu. Mbokk yi itam nag yeneen def ko ñaawteef yi nga xamante ni jàpp nañu nag foofee ne ci diwaan Tivaouane Peulh ñeel daal juróom ci ay suspect yoo xamante ni sax nag yóbbu nañ leen ci kanamu procureur bu Rufisque di Cheikh Diakhoumpa. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi sax daal daan nañ leen placé sous mandat de dépôt gannaaw daal bi nga xamante ni nag bisub 31 fan jàpp 4 fan ci weeru juin itam nag daal ñeel daal mbokk yi ay benn itam nag scène de violence yoo nga xamante ne nag dañ ko daal di nag itam nag nemmeekoon ak sax mbirum homicide involontaire ak sàcc yu métti métti yu nga xamante ne daal ñoom def ko ñaawteef yooyee ne ñoom ñoo ko doon amal ci itam nag gox goxaat yooyee ne. Gannaaw saa nag bi itam nag takk der daal mbokk daal di nag lancé la nga xamante ni moo traque boobu, jàpp nañ leen ba yóbbu leen ci kanamu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di yoon di xaarane ana ban daan moom mooy daanu seen kaw. Mbokk yi, ab itam nag mbir mu doy waar daal di xew foofee ne ci diwaanu Jaxaay ñeel daal benn gendarme bu nga xamante ni nag mi ngi liggéey foofee ne ca primature nag moom saa doon topp daal nag benn waay ju nga xamante ni daal dafa jël jarbaatam yóbbu ko ca auberge. Li xibaar yi xam ne nag moo daal mbokk yi gendarme boobee saa itam nag sax gannaaw bi mu suspecté nag ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor boobu nag di itam nag sax génn ak ka nga xamante ni moo di jarbaatam kii saa daal la amee ay itam nag investigation ba topp leen. Gannaaw daal nag mbokk yi ba nga xamante ni nag moom moo di gendarme boobu daal nag mbokk yi daana itam nag nemmeeku absence su jarbaatam boobee di wéy ki turu Y noonu nag la amalee ay pexe mbokk yi ba topp leen sax ba ci itam nag fa nga xamante ni nag moom moo di auberge boobee ne mbokk yi. Gannaaw daal sax bi ñu amee nag ab réquisition daal mbokk yi, neen daal xale bu jigéen boobu daal nag moom sax daal ne itam nag ñàkk ndawam bu yàgg. Loolu daal moo tax instant bi daal nag mbokk yi neen sax daal moom waa ji gannaaw bi ñu ko enquêté sax ne nag moom benn yéene rek la amoon moo di daal di itam nag takk xale bu jigéen boobee ne mu def ko soxna. Te nag nijaayam li mu xam ne rek moo di nag moom waa ji dafa amoon yéene rek itam nag daal di sàkku xale bu jigéen boobee ne ci auberge boobu mu ko yóbboon. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour lenn la. Waa ji moom dafa am lu ko daal digganteem ak jabaru papam, la mu demee ak la ca xew laa indi bàyyi ngeen teewlu.
Koy dund maa xam lu mu doon. Dama nekk ak suma tante muy sama jabaru papa. Yàlla dogal suma papa nekk tukkikat boo xam day dem di ñëw, bàyyi ma ak li nga xam ne moo di suma tante, waaye tamit sama kër yaay, comme ñaari kër lañu yor. Bàyyi ma itamit ak liggéeyukaay bi muy magasin yi, di ma yebal ci suma tante, may dem di ko yóbbu li nga xam si moom moo di dépense am ak yenn soxla yi muy am ci ginnaawam. Yàlla dem na def na may dem di dem di dem ba bés sama diggante ak suma tante daal commencé di ratax trop. Ñu àgg foo xam ne si ne nii mën naa ne sax mujj na neex-neex goo xam ni ëpp weesu na diggante tante ak doom. Waaye loolu lépp man dama ko jàppe woon ni rek lu jaadu la. Jamono di dox ba benn bés suma tante woo ma ne ma dama la soxla. Ma waaxu ñëw ci kër gi, mu ne ma bàyyil ba ci kanam ci guddi gi nga ñëw. Yàlla dogal ci guddi gi tamit ma ñëw fekk si ko, fekk mu ubbi bunt yëpp bàyyi woon ko noonu mel na ko may xaar. Waaye ba ma agsee fekk ko ci salle bi, dama fekk mu sarganu mel melokaan bu doy waar. Ah, man it ma am kersa trop ci jotaay boobu ndax xaaruma woon loolu sama diggante ak moom. Ma daal di daw wan ko ginnaaw, mu daal di may dab ne ma jaru ko, ñëwal. Waaye ci wut gi ma wut ay yoon ma di ko daw, Yàlla dogal na seytaane jàpp ma, man ma ne ma ba ma ànd ak moom. Ànd ak moom ba noppi doo ko yëg ni nag li ma def ëpp na. Ma amee ci naqar trop, waaye Yàlla dogal tamit seytaane mën ñu tamit ba mën naa ne mu jëlee ëmb ci sama ànd boobu ak moom. Ma am ci lu ma naqari, aw ma benn nit bu ma ko mën a waxal ku dul suma tante bi nga xam ne moom ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay. Suma tante boobu sama confidente la, suma xarit la, suma lépp la. Bi ma ko yaakaaree ba daw dem ci moom wax ko li nga xam ne moo ma dal, mu ne ma dimbali ñu, lii du fi lu bees, du lu guléet. Ñun ñi ngi nëbb lu ne, ñu ngi dund ak naqar boo xam ne ni am na tey 33 at boo ko seetee, te pourtant kenn mësuñoo dégg. Loolu jaaxal ma trop, ndax 33 at yooyu mu wax dafa tombe ak samay at man. Ma ne ko lu xew mbaa jàmm, ndax lii nga wax bu dee yéen a ngi nëbb secret bu toll noonu nga wax ko jëmale ko ci suma yaay, man ma am 33 at, dafa mel ni kon mbir mi man setuma ci. Mu commencé indi ay lënt-lënt ci sama bopp, ndax sama tante bi ànd bi ma ànd ak moom xamaloon na ni ma ëmb gi jarul ma di ci jaaxle ndax dina ko féetale sama baay. Ak tamit ñu waxaat ma li ñu ma wax mu nekk ñaari jaaxle. Ma topp suma tante bi sonal ko sonal ko sonal ko, di ko laaj di ko laaj di ko laaj ba laaj yi sori ba ñu àgg fa sori maak moom. Mu ne ma sonal nga ma ci laaj waaye dinaa la tontu, te damay ragal bu ma la tontoo mu yàq lu bari ci sa dund. Waaye comme boobu kumpa dugg na ma, foog ma topp li may wër, ndax itamit suma tante boobu suma xarit la. Ma ne ko li nga ma wax daf ma jaaxal, waaye dama bëgg nga leeralal ma ko. Mu ànd ak man ba fa sori ne ma nag li ma lay wax yaa ma ci sonal, waaye bu doon sama sago doo ko dégg, waaye nag tey ji magum jëmm nga te yaa def lu ne weng, foog ñu wax la lu wér lu ne weng, yow it nga mën a xam nooy def ba téye ñaar yooyu. Kii nga jàppee ne sa baay la ba tax nga jaaxle ci jabaram ji nga xam ne sa tante bi nga ànd ak du sa baay, du sa baay. Ah, muy lu metti tamit, lu naqaree dégg ci man, ndax kii laa xam, kii laa gis, kii laa màggal, kii laa def lépp ci wetam, jàppee ko sama baay. Bu ma waxee lii tey jaaxle dugg na ma, ma jaaxle trop, daal di koy topp. Waaye la ci mujj mooy mu xamal ma ne ma yow ak sa rakk yii sax nekk ci kër gi du seen baay, yéen ñëpp yéen a bokk benn baay ci li ma xam, ndax seen baay mi ngi ci àll ba, moom ak sa baay bi ñoo bokk ndey ak baay. Sa rakku papa mooy sa baay, mooy sa baayu rakk yi. Depuis sama dund gi yëpp jaxasoo, yàqu na trop, xamatuma man jëf ji ma jëf doon ko naqarlu ak xam lii ma xam lan moo gën a metti. Tey ci tey jaaxle naa trop, ndax bu fekkee ne sama baay moom am na loo xam ne politique na ko ak suma waajur bu jigéen ba ñu baree bare juddu ci man ak sumay rakk, te suma tante xam ko, suma baay xam ko, man ma di ko doog a xam ci njoome ji ma def. Sama tante bi tamit nar a aw yooyu tànk mu aw, may bëgg a laaj man fan laa bokk, ana man nan lay def Ba lii dañ ci sama bopp. Ana man nan laay def ba wax ak sama baay ak suma ndey ji, ndax seen sëy bi tamit, ndax diina nangooti na ko? Waaye man mii tamit ci juddoo ci loolu ak jëf ji ma jëf, lan la ma ci diine di topp? Ndax tey du alal, du dara lu may wut, waaye li ma bëgg rek mooy teggee ko yi naqar su fekkee mën naa am. Ana ban buntu laa war a fëgg? Ana ci kan laa war a daw jëm? Ana kan tey ji mooy nekkati suma ndey wala suma baay ba mën maa mën a uuf, mën maa tette, mën maa wan yoon bi gën? Ndax tey ji bu xaru dagonoon ma def ko, bu judduwaat mënoon am ma def ko. Waaye tey li ma jaaxal mooy sama ndey ji ndeke nekkoon ak sama baay ci lii mu ne bañ man ak sumay rakk juddu ci, ñoom ñett ñu xam lépp. Ndax sama tante, sama yaay bu ma saan tàggoo tukki, ndekete ci suma baay boobu la jëm, ba ndeke lii lépp juddu ci te sama baay mus cee wax dara. Jëf ji ma jëf ak suma ñaar, suma tante ak suma yaay, ànd biñ ci ànd daal ak sama dund bi yéem na ma trop. May sàkku ci yéen nag ngeen dimbali ma. Sama xol jeex na, waaye lu ci mën nekk mooy doomu aadama la. Sama jëf rëy na, sama bàkkaar bari na, waaye sama waajur yi tamit li ñuy dund ëpp na ci sama nettali, ëpp na ci sama làmmiñ.
Kon mu ngi noonu. Léegi naan nag nit moom bu waxee da ngay teg ay kàddoom rek, moom lii la wax. Le reste nag yéen yéenay jugé. Waaye damaa xamul nag nit nan la sa bët di nekkee ci sa itam nag maanaam jabar papa. Loolu nag beneen cadre la. Waaye moom itam nag dégg ngeen la nga xam ne laaj na ko, moo di est-ce que sëyam ak papam instant bi maanaam dagan na? Est-ce que sëy bi nga xamante ne xale bu jigéen boobu mu ngi koy sëy ak papam, mbokk yi, war na mun a dagan ba instant bi gannaaw li xew seen diggante? Loolu nag boroom xam-xam yi laa koy laaj, ñoom ñoo koy atte, mbokk yi. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Dafa am benn boroom xam-xam bu jàngale 10 mbir yoo xamante ni, mbokk yi, soo bëggee ñu respecté la dans la vie, loolu ngay def. Mu ne 10 façons de se respecter soi-même. Muy ne pas être informé égal à ne pas demander. Nit yenn saa nga jékki-jékki gis mbir moo xamante ne kenn yëgalu la, maanaam kenn impliqué wu la ci. Soo bëggee jox sa bopp cër, soo bëggee itam nag avancé, ñëpp itam nag daal lay wekk, xam ni yow da ngaa am valeur, moo di bul laajte lan moo tax lii am. Yow daal lu ñu la yëgalul sa yoon nekku ci, bul ki sax déem a dugal sa làmmiñ. Mu ne waaye encore nga toog rek ñu invité la invitation dernière minute. Comme yenn saa yi xam nga Ami Thiam daf maa yeb, Ami Thiam sama cousine, am day jékki-jékki rek ne ma: "Allo, mbaxal Saalum laa togg de, doo ñëw añ ci?" Xam nga xam ne ni man dama bëgg mbaxal Saalum. Léegi nag moom maanaam su ma wooyee, au lieu que man ma ni man deew ma, ma dem. Loolu boo ko defee nag da ngay wàccee sa dignité, ndax après loolu moo permettre Ami Thiam maanaam fu mu toog naan sama cousin bi ni mu bëggee mbaxal Saalum, ni mu bëggee lekk, pourtant des fois fii lay añee. Te xam nga nag yenn saa yi maanaam moom bu doon moo ko jaawal boppam nag dina xam ne ñëpp ne que man këram laay yendu. Moo tax nag waxkat bi nee na buñ la invité invitation dernière minute bul dem. Waaye maanaam itam nag buñ la invité wul, fuñ la woowul bu fa dem. Waaw, fuñ la woowul bu fa dem. Waaye tamit buñ la génnee ci ay plan, maanaam mbir am comme kër gi dara xew ci, xam nga Ama Thiam moom ndeysaan moom xam nga moom daa ragal jabar ji. Yenn saay jabar ji jékki-jékki rek maanaam invité ay xaritam ci biir kër gi, mu ñëw fekk ay xaritam toog ci kër gi. Yow bu la sa soxna waxul tey ñii dañ fiy ñëw, sa yoon nekku ci. Waaye encore mu ne encore toujours faire le premier pas, prendre du recul. Maanaam booy tey ji yow ànd boo xamante ni yaay def premier pas, yaay neexal, bu xuloo amee yaay jéem a baalu àq, yaa ngi dégg, maanaam yaay dem seeti tout le temps, kenn du la seeti. Nee na bu tollee foofu nag, mbokk yi, defal sa recul. Waaye mu ne encore boo toogee nga sentir ni dañ laa utiliser ci mbir, mais fixer say limite. Waaw, xam nga Ami Thiam man bi ma xamee ni moom mii daf may war yàgg-yàgg, ci laa fixé sama diggante moom. Ma ne ko daal dama gis a paay rek, man moom baax na, ndax daf ma doon jéem a utiliser, jaay sama image, naan diw sama cousin la ak yooyu, di ma statut pour être gën a am buzz ci Thiès Habitat. Xam nga moom noonu lay def. Waaye macha Allah, foofu sax laay profité waale pour yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ay terrain Thiès Habitat. Jamono bi, mbokk yi, am na terrain yoo xamante ni ñu ngi koy jaay ci ZAC bu Thiès à 1 million 300. Terrain yoo xamante ni, mbokk yi, ginnaaw ZAC ba, digganteem ak ZAC ba 10 minutes la bu dee oto nga yor. Foo accessible, foo xamante ni yaakaar naa boo ko jëndee fii ak déwén, ah, dina dox lool. Kon ku ci bëgg mën nga moo ci 77 618 62 08, 75 525 52 16. Ay papiers yu leer nañ dañ la koy woon bala nga ko jënd, dem fay lépp lu nga xamante ni daal moo di ay papiers, mbokk yi, après nga soog cee continuer. Waaye encore mbokk yi, nee na message ignoré égal arrêté de relancer. Yow koo xamante ni yaa koy message, boo ko message wul du la message, boo ko woowul du la woo, kooku bàyyi ko. Waaye encore, mbokk yi, Se justifier constamment égal arrêter de se justifier. Koo xamante ni tout le temps da ngay justifier wu, non, lii moo tax ma def lii, lii moo tax ma def lii, loolu wàññi ko. Waaye encore nag mbokk yi, boo nekkee foo xamante ni encore kenn apprécié wu la, dellul ginnaaw nga xam sa bopp bu baax a baax, macha Allah mbokk yi. Kon jéggalu bu baax a baax ci baat bi, tey dañoo xaw a tawat lool, waaye xam nga rek mbokk yi xamuñu nuñ leen di def, moo tax tout le temps dañuy ñëw itam, xam nga rek bëgg leen a jox xibaar yi. Noonu la, sant Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, ci biir ak ci biti. Waaw, ñi tukki, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, macha Allah. Foo waaye nekk rek ci biir réew mi, ziar nañu bu baax a baax. Nuyu nag yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag la ñu nuyu bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér moom itam. Nuyu tamit bu baax a baax, macha Allah, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit Alaaj Cheikh Thiam, di suñu nijaay bopp Ali Thiam, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah moom itam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, di sama xarit, di sama soppe, di sama lépp, macha Allah, di sama frère, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit président des jaam tukulóor de la diaspora muy Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo bu wér, macha Allah, Jaata Claris di sama jigéenu bopp, macha Allah. Xaaj Moussa Diak borom Kidira, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu tamit xaaj Dia Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Aminata Dieng sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaja Marika, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Dior Fall Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax képp ku ñu bàyyi xel rek, Moussa Dia, Moussa Diop, numéro 1 Moussa Diop, numéro 2 Elimane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Elimane Sarr, Pape Sarr, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Sama sëriñ, suñu xarit, suñu sopp itam nag di Thierno Seydou Nourou Kat, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbaye Dione, maa ngi koy ziar bu baax moom itam nag, macha Allah. Salamata Dia, soxna itam nag Salamata Baro, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waa Tiwaawan, imam Mouhamad Mansour Diouf, ñu ngi koy nuyu bu wér moom itam, jox ko wàccuwaayam bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax waaw Oustaz Medoune Fall, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu wér. Oustaz Pape Makumba Anne, moom itam nag di suñu frère bopp, ñu ngi koy nuyu. Yëgal leen itam nag mbokk yi conférence bi nga xamante ni nag waa groupement Soppante ñoo koy amal, war a am le 20 juin incha Allahu taala fii ci Mbour 1 Thiès. Oustaz Pape Hann moo koy waxtaan, ñu ñooy itam nag taxaw animation bi incha Allahu taala, di ko yëgal ñëpp, ngeen ànd ak ñoom Xaaja Marème Fall ak ñoom ñëpp, macha Allah mbokk yi. Kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Waaye nag ñaanal borom kër gi di DG Omar Seleti, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàcc waayam, ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm, macha Allah mbokk yi. Kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm rek, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.